يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخدي من قبل أوزارا.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa man iqtada bi hadihim ila yawmi ddin. Cheikh Mouhamadou Mourtada, jërëjëf ci kàddu yu leer yi nga ubbee jotaay bi. Ñuy tàmbalee sunu kàddu rek ci nuyoo ak ziyaar mboolem jullit ñëpp ci weeru tedd wi di weeru koor. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi jëwriñu taalibe Sëriñ Tuubaa yi, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Di nuyu, di ziyaare mboolem ñi ànd ak ñun ci waxtaan wi, moo xam ñi ngi fii ci jotaay bi wala ñi ngi ci yeneeni barab ànd kook ñun ci jumtukaay yu xarale. Di ñaan Yàlla ci dugg gi ñu dugg ci weeru koor bi ci bismillahi rahmaani rahim, ñu mën cee génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp ànd ak nangu jaamu Yàlla, te may ñu it ñu fekkewaat ko ay ati at, te lépp ànd ak sago ak tal ak njub, njubug lislaam. Di nuyu, di jagleel nuyoo ak ziyaare waa daayira bi, daayira Muqaddamatul Xidma bi nga xamante ni jotaay yii ci seen taxawaay la amee. Ñuy rafetlu liggéey bi ci li weesu ak fii ñu toll, di am yaakaar it ci liy ñëw. Di leen ci ñaanal Yàlla ngërëmul sëriñ bi ak tawféexam. Tomb bi ñu sàkk woon ci ñun ñu weccante ci xalaat yéen ñi ànd ak ñun jotaay bi, mooy xeetu njàngaliin mi am ci biir Touba, yan màndarga lañ la ràññee ko fu mu nekk nii, ak naka lañ ko mën a séentoo ci liy ñëw ci at yi di ñëw. Ci tàmbali bi dañuy wax rek ni xam-xam mooy fondement, mooy laytaayu bépp yokkute jëm kanam, li ñuy tudde tanmiya wa taqaddum ci bépp askan. Askan wu bëgg a jëm kanam, bëgg a am ak yokkute, munta ñàkk jox yitte xam-xam. Xam-xam mooy jumtukaay bi gën a gaaw ci xeex jikko yu ñaaw ak yàqute, mooy jumtukaay bi gën a gaaw, ëpp solo ci sàmm say baax ak say aada ak say pas-pas ak say cosaan. Barab biñ koy jànge nag moom la ñuy tudde daara wala l'école, mooy daara. Ni nga xamante ne barab bi ñuy faje am na turu boppam, fa ñuy yaxantoo am na turu boppam, barab yi ñuy jàng ak jàngale di fa yare it am na turu boppam, mooy daara. Kon daara barab la boo xamante ni li ko tax a jóg mooy soppi jikkoy nit ñi, soppi jikko yi jëmee ko ci lu gën, jëmee ko ci lu baax, lu gën, génne leen ci réer ba noppi soppi dundiinu nit ñi ci lu gën. Mooy jumtukaay bi nga xam ne tamit ci la ñuy sàmmee sunu identité, liñ ñuy ràññee ñun ay jullit wala ñun ay sénégalais wala ñun waa Touba. Mooy jumtukaay bi jokkale nit diggan nit ci démbam ak tayam, di ko waajal ngir ëllëgam. Tey buñ taxawee fii xam naka la yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa jullee, naka la daa woore, naka la daa jëflanteeg njabootam, naka la daa jëflanteeg ñeneen ñu doonu doon ay jullit, yooyu yëpp dafa tolloog ne xam-xam moo fi jaar. Mooy kon daara moo ñu sàmmal loolu ba mu egsi ci ñun, ñu war koo sàmmit ba dugalaat ko ci yeneen loxo. Kon daara, l'école, barabu jàngukaay yi am ay liggéey yu ama am solo yu muy def ci jëmm ji, ci lënkale gu mu koy lënkaleeg aw askanam.
Mu doon loo xamante ni nag ay jubluwaayam dafa war a leer, war a dëppoog aajoy barab biñ koy taxawale, war a sàmmonteeg barab ba lim ràññeekoo. Yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi xel ci bépp daara bu ñuy taxawal ci barab. Dañoo war a bàyyi xel soxlay barab ba ak lim ràññeekoo, soxlay waa barab ba, yooyu yëpp ci balaa ñuy tëral am njàngaleem ci ab dëkk. Su ko defee nag, ndegam barabu jàngukaay yi lañuy waxtaane ci Touba, dana yell ñu def jaar ci bu gaaw wàccuwaayu xam-xam ci yoonu murit ak jubluwaayu sàkku buñ koy sàkku. Taalibe bi buy sàkku xam-xam, lan moo war a nekk jubluwaayam ci sàkku xam-xam boobu, ci ni ko sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu rëdde. Waaye laataa loolu dañuy junj ci lu gaaw rek ni xam-xam moom diiney lislaam diiney xam-xam la, diiney yokkute jëm kanam la. Te loolu lépp bari na ay màndarga ak yu koy firndeel, waaye buñ ci tuddee rek ni alquranul karim yi nga xamante ni mooy téere bi jullit ñi di dellu, baat ba ca njëkk a wàcc santaane la ci wàllu sàkku xam-xam, mooy iqra. Loolu rek ab junj la bu doy sëkk ci ne jullit bi ak njulliteem munta mat ci lu dul mu war a yitte woo xam-xam. Addunaam warta mën a jag, diineem warta mën a jag, alaaxiraam munta jag ci lu dul xam-xam am ci yoon. Xam-xam boobu nag mboolem réew yépp, réew yépp jox nañ ko yitte. Réew mu nekk ci sart nday réew mi gën a kawe ci ay delluwaay, def nañ ci ni sàkku xam-xam àqi doomi waa réew mi la, ca nguur gi moo ko war a taxawoo. Ci noonu nag Tuuba ni ko ab dëkk boo xamante ni li taxoon Cheikhul Khadim mi ko sanc taxawal ko, li taxoon mu sanc ko mooy mbiru diine, bëgg mën a dund diineem. Dañuy mën a wax ni kon Tuuba dëkku diine la. Nekk googu mu nekk dëkku diine de lislaam, dañuy séentu kon ci dëkk bi ak waa dëkk bi ñu jox yitte xam-xam lool. Waaye nag bàyyi ci xel melokaan woowu, buñ nee dëkku diine la, aw melokaan la. Waaye bàyyi ci wàllu xel tamit dëkku diine yan aajo lay am ci wàllu jàng ak jàngale, lan mooy ràññale Touba ak yeneen dëkk yi ci biir Sénégal. Yooyu yëpp ñu bàyyi wàllu ko xel ci bépp tëralin buñ fiy tëral ci wàllu njàng mi. Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mi nga xam ne nag moo sanc dëkk bii, xam gum xam loolu moo tax mu joxoon xam-xam yitte lool, yitte joo xam ne egg na ci wax ni xam-xam mooy jumtukaayam bi muy xeexe lépp lu bon, bi muy jàmmaarloo bépp noonu, moo xam noonu bakkan la, noonu yaram la, wala noonu moroomam doomu aadama mu taxaw ci kanamam la. Xam-xam mooy jumtukaay bi muy jëfandikoo ngir soppi aw askanam, ngir dekkal wala dundalaat sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamante ni mi ngi woon ci yoonu raaf ci ay jamonoom. Looloo tax tasaare xam-xam nekkoon yitteem ji jiitu ci yitte yi. Mu jëfandikoo mboolem jumtukaay yi mu amoon yépp nag, ci ni ba mu waree jàng jàng na, bi mu waree jàngale jàngale na, bi mu waree taalif taalif na, jëfe na xam-xam bi ko Yàlla may, soññ na it ñi toppoon ci ginnaawam ngir ñu yittewoo ci wàllu xam-xam. Kon mboolem jumtukaay yi mu amoon yi nekkoon ci loxoom yépp jëfandikoo na ko ngir dundal xam-xam. Tuubaa gi nag mu sant ko ngir jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag munta yéwén, àdduna it munta yéwén ci lu dul xam-xam da koo lal. Looloo tax bi mu ko taxawalee rek mu wax yéene ji tax mu taxawal dëkk, daal di taalif ak xasida goo xam ne Mboolem lim ci mébét lépp wax na ko ci ngir ay jeexi jaaxaak ay demal ak dikkalante bañ cee am. Muy xasida googu nga xam ne taalibe yi yaakaar naa ni ñu ci bari xam nañ ko, muy Matlabul Fawzayni. Jamono bi mu taxawalee dëkk bi ci la ko taalif. Mu doon ay ñaan ngir delloo cër Yàlla, xam ne lu sotti ci loxoom la sottee ak coobareem. Mu ñaan ci moom ngir mu sottalal ko mbooleem mébét yi mu am ci dëkk bi. Ci njëlbéen xasida googu fekk nañ ko fi bi mu santee Yàlla mi ko jàppandalal def ko mbooleem luy ay yitteem, mooy yittewoo diine, yittewoo ay farata ak sunnaam. Mu sant Yàlla ni ko sant naa la bu baax, yow mi ma indi ci barab bii nga xamante ni mbooleem li ma daa gàllankoor ci yeneen barab yi ci jaamu Yàlla ak ci tasaare xam-xam dindi nga ko fi. Yow mi gën a yéwénal sama nekkin, sama yar, sama jikko, yow mi ma wommat ci dëkk bii jëme ma ci xam-xam yi. Foofu nag di lu am solo lu mat a taxaw. Alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan. Shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aaqani. Sant naa la yow mi ma indi ci barab bii nga xamante ne lépp luy gàllankoor dindi nga ko fi. Jamono yooyu gàllankoor amu fi ndax dëkk bi foofa dara nekk fi fii. Xëy na gàllankoor yi jamono nii ñàkkum ndox ak ay yu mel noonu xëy na, waaye gàllankoor yi doon am ci digganteem ak tubaab bi ak digganteem ak jaxasoo yi nit ñi wërta jaxasoo, yooyu booba amagul ci dëkk bi fii bi mu ko sosee ci boobu benn kër rek la. Mu daa cee doon nag ne ko yow mi ma indi fii, yow mi ma picc jëme ma ci xam-xam yi, wa jarrani fiihi ilal ulumi wal fawzi wal amali bil maalumi. Yow yaa ma xëcc jëme ma ci xam-xam yi. Jamono boo xam ne bi muy sanc fii am mbànding la, ay garab, ay mala ñoo fi am, mu fi wax waxi xam-xam yi def ko muy mbooloo. Kon kooku gisiinam sori woon na lool. Kon loolu mébét yu mu waroon a sottal la ci dëkk bi. Wal fawzi wal amali bil maalumi, ak jàppandal ci lépp luñ fi xam muy néew ak bari ñu mën koo jëfe. Daal di ci biir xasida googu tamit ci lay ñaane boroomam mu def dëkk bi mu doon dëkk boo xamante ni xam-xam, ragal Yàlla, diine ak yokkute ci doxinu àdduna ak ci doxinu diine lépp dafay lënkaloo, diisu ko tàqale. Ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daaral irtiqa. Daal di koy ñaanaat tamit nag ni ko bëgg naa ba faaw, ba faaw, muy baat bu am solo bu mat a taxaw, nga defal ma dëkk bii di Tuubaa mu doon barab biif di sàkkoo xam-xam, biif di xalaate xalaat yu jub yu baax yu yéwén, biif di sàkkoo dégg lépp lu baax. Wa ja'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Mu mel ne fii dafay lënkale ñaari nit, ñaari xeeti nit. Ki nga xam ne moo toll ci jàng war a jàng, mu ne maskana taallum, moom mooy def effort, moo def coono ngir jàng, ngir jéem a xalaat xalaat yu jub. Waaye am keneen ku ko war a gunge, koo xam ne moo ko war a jàngal, moo tax mu jëfandikoo baatu irshaad wa taalim, wa maskanal irshaadi wa taalim. Faaw kon ku bëgg a jàng di def ay coono ngir jàng it, faaw mu gis ku ko dimbali ca njàng moom. Ba tax nag saa bu njuumte amee, maa ngi ñaan waa dëkk bi, képp ku fi juum ci lu aju ci lu jëm ci xam-xam ak lu dul loolu, gis ku la mën a gàgganti. Wa maskana taswibi wa tafhim, muy lu ama am solo. Nga xam ne kon ñun ñi fi nekk ñëpp dañoo war a dimbalante ci suñu biir. Ki toll ci jàng na jàng, ki toll ci jàngale jàngale, waaye ñi toll ci ubbee ak yeete nañ koy def. Kon kenn waru fee toog ci loxoy neen. Mu wax nag wax mu wax yu baax yu bari nag ci wàllu lu jëm ci wàllu xam-xam, feddali solo sum am ak sàkku buñ ko war a sàkku. Sëriñ bi wax ci lu baree baree bare, dana doy rek ñu junj ci fi muy wax ni fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalaali qasidina. Yéen ñëpp, yéen ñëpp ñi koy diglu ñëpp, góorgóorlu leen ca gaawe ko nag, gaawe ko dem sàkk dundali xam-xam, sàkku ci xam-xam. Yéen ñëpp, te bu ngeen koy def nag na Yàlla tax, li wajhi dil jalaali, bu ngeen koy def na Yàlla tax.
Kon nitub Tuubaa buy sàkku xam-xam, Yàlla la cay jiital, ndax loolu la ko sëriñ bi sant. Wax ci wax yu bare nag, wax ne nag lépp lu baax ci àdduna ak ci àllaaxira mi ngi aju ci xam-xam ak jëfe xam-xam. Fal ilmu wal amalu jawharaani li xayri yi daarayni yajlubaani. Ci noonu nag la daal di soññe ñëpp, daal di tàmbalee tudd ay catégorie, ay nit, tudd ndaw ñi, tudd waxambaane yi, kenn ku ne mu jagleel leen ay santaane ak ndigal ginnaaw bi mu digalee ñëpp. Yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda bil ulumi ishtaxilu. Daal di dem ci waxambaane yi, ñooñu mooy ndaw ñi, yittewoo leen xam-xam, leneen lu dul ak njub bu mu leen soxal, dem leen sàkku ji xam-xam ci seenu ndaw. Waxambaane yi mu ne leen su ngeen ragalee gàcceeg ëllëg, gàcceeg àdduna ak alaaxira, na ngeen yittewoo xam-xam, na ngeen jiital xam laataa ngeen di jëf. Yaa ayyuha shubaanu in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal. Muy loo xamante ni kon lu mat a téye la. Daan ne nag na ngeen ci góorgóorlu ci ñaar yooyu, xam ak jëfe xam-xam, waaye nag boole kook lépp luy yëwanal seeni jikko, seen jikko. Fa fiihi majtahid wa fi tasfiya min kulli aafatin wa fi tanqiya. Kon di su sàkku xam-xam ngir ay diplôme rek, ngir lijaasa rek, ngir wut turu àdduna rek, waaye dañ koy sàkku ngir Yàlla, waaye sàkku yi ngir gën a yéwénal suñu jikko ak suñu nekkin ci kaw suuf. Loolu mooy lu aju ci feddali njariñul xam-xam ak soññe ci ñu sàkku ko. Mu daal di toftale xam-xam yi, bañ ñoo bàyyi nii rek ñu mel ne ay lëg yu nekk ci biirub lay, waaye mu toftaleel ñu xam-xam yi ni ñu xam-xam yi moom ci gisiinam, xam-xam yi gën a aajowoo, yi ñu war a jiital ci sàkku bi mooy yii muy bëgg a tudd. Wa afdalul ulumi mutlaqan lada man alimu tawxiidu man lam yalida. Xam-xam bi ngeen war a jiital ci lépp lu ngeen di sàkku na doon xam-xamu tawxiid, muy luy yéwénal seen pas-pas, ndax pas-pas bu sellut, bu baaxut, jëf mënta baax ci ngirum ci diiney lislaam. Bu xam-xamu gëm Yàlla jàllee, xam-xamu dégg alquranul karim, bu jàllee xam-xamu xadis, muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy leeral alquran. Wa baadahu tafsiru wal xadiisu wa baadaha amman lahu taxdiisu. Bu yooyu jàllee, ñett yooyu mu tudd, muy xam-xamu gëm Yàlla, muy tawxiid, xam-xamu dégg alquran tafsir, xam-xamu wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy leeral alquran di xadis, bu yooyu jàllee fiq ne teg leen ci fiq, mooy xam-xam bi mën a tax lépp lu ngeen di jëf man koo natt ci nattuwaayu xam-xam, ñu xam ndax baax na wala baaxul, muy fiq. Bu jàllee nag mbooleem yeneen xam-xam yépp nga xam ne daanaka moom da koy tudde ay jumtukaay, mën ngeen ko caa teg. Al fiqhu thumma baadahu al alaatu rumil jamia yatika silaatu. Mu ne nag toftale gii ma leen koy toftaleel ngir mu gën a leer rek la, waaye bu ngeen dee sàkku na ngeen sàkku yépp, na ngeen sàkku yépp, bu leen sàkku bii di bàyyi bii, ndax ñoom dañuy mottilante ci seen biir. Boo jàngee xam-xamu tawxiid bi yéwénal sa pas-pas di ko sellal, ci jàngoo lu tax nga dégg alquran, lu tax nga xam wax yonente bi mi nga xam ne moom la Yàlla yónni woon ci nit ñi, jàngoo it li tax say jëf ngay man doo ci juumee man koy jubbanti, xam kañ lay wér kañ lay yàqu, yooyu boo ko jàngul bu boobaa it duutu am solo. Moo tax mu ne la rumil jamia, na nga sàkku yépp, yow taalibe bi, yow mi koy déglu. Kon xam-xam yooyu ñuy tudde xam-xamu diine dañ ko war a jàng yépp. Xam-xam yi muy tudde ay alaat, ay jumtukaay, mooy xam-xami àdduna bi yépp nag, moo xam yi jëm ci làkkaalaama la, moo xam yi jëm ci métier la, moo xam yi jëm ci yeneen yépp, nañ ko jàng ndax it dañ koy soxla. Kon noonu lañu toftalee wàllu xam-xam yi ci gisiinam moom. Keneen ku am beneen gisin moom kooko moom la soxal, waaye moom nii la gis ni nii la war a tëddee. Bu ñuy jàng xam-xam it la cay nekk jubluwaay ginnaaw biñ jiitalee Yàlla, ñeenti mbir la ci tudd. Taalibe murit bi buy jàng xam-xam, buy sàkku xam-xam, bu cay liggéey, na ci bàyyi ñeenti xel.
Ñetti bàyyi xel ñeenti mbir. Fal taqsudu arbaatan lada ibtidaa taallumin li kay tafuuzu bil huda. Bi ci njëkk mu ne na ngeen bu ngeen dee jëm di wuti xam-xam, na ngeen jub bàyyi xel ñeenti mbir. Bi ci njëkk mooy alxuruju min dalaali, awwaluha alxuruju min dalaali. Na nga fas yéenee génn ci réer ba set ci wecc yow. Loolu moo lay tàqale yaag mala yi, loolu moo leen di tàqale. Fexe moom ak réer buñ koy tudd bu la ci kenn tudd. Awwaluha alxuruju min dalaali wa thani nafu xalqi dil jalaali. Ñaareel ba nga fas yéene cee jariñ bindeef yi, muy lu yaatu lool nag lool. Du rek xam-xamu diine bi ngay mën a jiitee nit ñi di leen wàmmat ci seen wàllu dundinu diine, waaye ba ci xam-xam yi jëm ci wàllu dundinu àdduna. Taaliba sëriñ biy jàng mbay wala mu jàng paj wala mu jàng beneen xeetu xam-xam boo xam ne askan bi da koo soxlawoo, te ba mu koy jàng mu yéene ci jariñ aw askanam, bu boobaa mi ngi ci ndigalul sëriñ. Moo ki jàng diine ñëw di jiite, di taxawu nit ñi seeni néew, di leen tuddal seeni doom, buñ juumee mu di leen gàgganti ci wàllu diine, ñoo ca yem kepp. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci ndigalul sëriñ. Kon muy ñaar: awwaluha alxuruju min dalaali wa thani nafu xalqi dil jalaali. Ñetteel ba mooy al ixyaau lil ulumi, nga fas yéene bokk ci ñuy dundal xam-xam te bañ koo dunde wala di ko nasaxal. Ñuy dundal xam-xam fa nga ko fekk, na nga fexe ba ak yokkute am ca nga bokk ca ña koy yokk. Loolu mooy al ixyaau lil ulum. Loolu nag ñay jàng di jàng, ñay jàngale di jàngale, ñay gëstu di gëstu, ñoom ñëpp bu ñu leen boolee ñu ngi dundal xam-xam. Ña dégg benn làkk di toxal xam-xam bi di ko yóbbu ci yeneen làkk ngir ña ci joti wutoon mën caa jot, ñooñu ña ngay bokk ci ñuy dundal xam-xam. Kon ci waxeenu jamono daal mooy li ñuy wax al baxsul ilmi, mooy gëstu, ndax xam-xam it faaw mu dund, bu dundul rek day daal di taxaw. Kon yow taalibe murid bi, bul bokk ci ñi koy nasaxal, bul bokk ci ñi koy fekk fa mu nekk nga bàyyi ko fa nekk ci àdduna ba jóge fa, jóge amoo ci dara loo ci yokk. Du ci jàng, du ci jàngale, du ci gëstu, du ci yaatal, du ci tarjama, maanaam toxal ko ci yeneen làkk, du ci dara, amoo ci benn taxawaay. Loolu moom taalibe murid waru ko def. Muy ñetteel bi. Kon dundal xam-xam. Ñeenteel bi mooy nag loo xam nga jëfe ko, bañ a jàppe xam-xam bagage boo yanu mu di la diisal te doo ci jariñ. Wa raabiu al amalu bil maalumi. Kon xam bu doon amoo sant mooy jëfe. Taalibe murid bi kon buy jàng ñeent yii la ci war a bàyyi xel. Fas yéene génn ci réer ba ku ñuy tudd, fu ñuy tudd ak réer moom du ca bokk. Jariñ mbindeef yi ak fu ñu mën a nekk, te bañ koo xool seeni melokaan ak luñ gëm ak luñ gëmut, lépp lu mu leen mën a jariñ ci xam-xam mu jëm leen caa jariñ. Bokk ci ñuy dundal xam-xam ci di ko yaatal, di ko tasaare. Bokk ci ñi nga xam ne buñ xamee dañ koy jëfe te bañ koo jëfandikoo ni ko ay tiitar ñu naan am na ndomb ak tànk, ndomb ak tànk sàngam ak yu mel noonu. Loolu taxul taalibe murid dafa war a weesu yooyu. Kon ñetteelu mbir moomu ci mooy jubluwaay yi, loolu la ci sëriñ bi wax. Mu doon nag yu ama am solo yoo xamante ne nag ku nekk ci dëkk bi di yëngu ci wàllu njàng war ko bàyyi xel. Mooy ni kon saa bu ñuy taxawalati barabu jàngukaay war nañoo bàyyi xel aajooy nit ñi ak aajooy dëkk bi ci teg ay programme mu njàng, ca bañ rek di tege nu la neexee, di jàngale nu la neexee ak noo ko gisee noonu rek, warut a demee noonu. War nañu di dox ci lépp luy gën a yaatal xam-xam ak jëfe xam-xam ci yëpp anam nag, ci bépp anam. Loolu kon mooy li nga xamante ne moom la sëriñ bi santaane. Bu ñëwee nag ci jamono ji ñu toll, yan xeetu njàng moo am ci Touba? Xam nga ne Touba bañ ko sancee ba léegi am na ay soppeeku yu baree bari yu fa xew. Sëriñ Touba radiyallahu anhu dëkk bu mu mas a taxawal bu nekk, bu mu mas a sanc bu nekk, jàng barabu jàngukaay dafay am. Waaye nag kenn ku ne ñetti xeeti daara moo am, ñetti xeeti daara la daa def ci barab bu mas a sanc bu nekk, ndax yitte yi ña ko topp dafa wuute. Dafa am ñoo xam ne seeni yitte ak seen tolluwaay mi ngi toll ci jàng alxuraan, ñooñu dañ leen di taxawal daaray alxuraan. Am ñeneen ñoo xamante ni noppi nañ ci alxuraan ji war a sàkku xam-xam, ñooñu dañ leen di taxawal beneen xeetu daara muy daaray xam-xam. Am ñeneen ñoo xam ne xat-xatu àdduna ak seeni at Tolluwaayu àdduna egg nañ ci foo xamante ne xëy na nekk ci daara di jàng xam-xam nii ak alxuraan xëy na dana xaw a jafe, ñu wutal leen daara yi tarbiya, di leen wommat, di leen tàggat ci anam boo xamante ni xam-xam bi, diine ji léegi dañ koy dund ci ay jikko, waaye duñ leen ko tëralal nii rek, waaye dañ koy dund. Nga xam ne lépp luñ wax wala ñu jëfe ko, mu doon jëfe ku xam, doon waxe ku xam. Noonu la dëkk bu mas a sanc noonu la daa demee. Touba gi ba mu ko sancee ci barab bii ñu nekk moo nekkoon Touba, fi la kër gu mag gi nekkoon, genn kër rek la woon, moom lañ daa genn kër. Ab làkk, xam naa xale yi ñu bari duñ ko xam, am ngeer ak ay nangam, ab làkk lañ ko daa def, sàkket sax amutoon, ay mbaaru ngeer ak yu mel noonu moo fi amoon ci anam bu simple. Loolu moo nekkoon Touba, waaye teewutoon na barab jàngukaay yi defoon nañ ko fi. Ña tolloo ci jàng alxuraan ña ngi doon jàng alxuraan, ñi toll ci jàng xam-xam ña ngi ko doon jàng, ñi tolloon ci daara yi tarbiya ñi ngi doon tarbiya. Noonu la fi nekkee juróom-ñaari at yi mu fi nekk yëpp laataa mu fiy jóge di dem Mbàkke Baari. Ci noonu nag Touba barabu jàngukaay yi fi gën a yàgg, yi nga xam ne moom dañoo judduwaale, Touba da ko judduwaale, mooy daaray alxuraan yi ak daaray xam-xam. Touba dafa ko judduwaale moom. Daara alxuraan kon ci yi fi gën a yàgg la. Daara alxuraan nag fu mu nekk nii ñu toll ci Touba ak dayoo bi mu am, yaatu na lool ci biir dëkk bi, waaye nag xar kanamam tamit soppeeku na ci diggante bi, soppeeku na bu baax a baax. Looloo tax ñu fi fekk ñaari xeeti daara fii ci dëkk bi. Benn bi mën nañ ko tuddee daaray cosaan, mooy ñoo xamante ni seeni daara lañ yor, waaye dañoo fas yéene nañ koy yore mooy na maam ya doon yore daara te seeni jamono. Mooy lan? Mooy ci wàllu jàng ak jàngale bi duñ ci fayu, dañ ciy jiital Yàlla, duñ ci fayu, amul fay. Daara joo xam ne du am fay. Xëy na xale bi bu amee lu muy joxe mooy joxe àllarba, ca nu mu ko mënee rek ak nu mu ko soobee la koy joxe. Muy daara joo xam ne lu ci ëpp tamit xale bi ciy jàng, benn muy liggéeyal sëriñ bi ci toolam, ñu ci ànd di ci dund, wala boog muy sukkandiku ci boppam ci dundam, mooy di dem di yalwaane. Muy daara joo xam ne tamit xeetu njàngin wi bàyyi wuñ ci xel xam-xam yu bees yi lay jàngal, araf wu ne fañ ko war a génnee, muy maxaarijul xuruf, waaye dañ koy jàng nii ni ko maam yi, ni ko ñu bari ci maam yi daa jàngee. Xam-xamu tajwiid bi lay xamal naka nga war a jànge alxuraan, ndax alxuraan bokkut ak yeneen bind yi, yeneen téere yi, dafa am nu ñu ko war a jàngee. Ca xam-xam bi ñu koy jàngal mooy ilmu tajwiid, daaray cosaan yi ñu ci bari joxuñ ko yitte. Kon dañuy jàng nii, duñ tajwiid, maxaarijul xuruf amu ci, waaye dañuy yittewoo tàggat nit ki ci bind ak ci lépp luy saxal ak mokkalam. Looloo tax ñu daa beqi, waaye daara yi xam nañ ko, beqi bind, di bind ay bind ci àlliwo te doo ko xool. Boo noppee tamit ci alxuraan bi nga bind kaamil ci sa loxo te doo ko xool. Ba noppi di jàng li ñuy wax ay boole, ay tënk yuñ lay jox yoo xam ne day tax barab yu nuroo ci biir alxuraan boo fay egsee doo ko jaxase. Loolu la ñuy tudde ay boole. Yooyu yëpp daaray cosaan yi am na ci ñoo xam ne fi mu nekk nii moom lañu ci yoo, ci loolu la ñuy dox ñoom. Am beneen catégorie ci biir daaray alxuraan yi nag daan ne ah, suñu jamono kat wuute na ak jamonoy maam ya ak jamonoy baay ya, kon dana laaj ñu nit nag ni ñuy jëflanteeg daara ak ñuñ daara xaw a am ak wuute, topp suñu jamono, daal di taxawal ay daara ñoom yoo xamante ni dañ ne léegi daaray internat la, xale yi dañuy fay, dañuy fay, ndax ngir Yàlla dàqante wut ak fay, mooy jàpp ci liggéey bi. Muy benn. Ñaareel ba, lépp luy yéwénal njàng mi ak liggéey bi ña fay liggéeyee ak seen dundin, dañ cay fexe ba mu gën a jëm kanam. Ci noonu daara yu bees yi ñuy tudde daara internat, ñu ci bari ci ñoom yëmatuñu rek ci jàng alxuraan kese kese. Alxuraan ji moom du fi jóg, moo fi nekk ndax mooy cosaanul daara, waaye dañ caa dolli yeneen xam-xam, mooy ilmu tajwid boobu ma doon wax, li lay xam-xam bi lay xamal naka ngay jànge alxuraan, fan nga sañ a taxaw, foo sañ a taxaw, ak yeneen yu dul yooyu. Xam-xam boobu dañ ko caa dolli, dolli ci wàllu xayma, li ñuy wax xisaab, calcul. Am na ñoo xam ne wàllu informatique Dugal nañ ko ci seeni daara, mooy ordinateur yeeg internet ak ay nangam. Am na ci ñoo xam ne kàllaamay français dugal nañ ko ci. Waaye nag mokkaliin wi indi nañ ci soppet yu am solo, mooy ni léegi xale bi njàngam baral moomu mu daa kii nga xam ne ku xam ku doonul donga ni moom wala nga jaaroon ci doo mën a xam li muy wax ndax araf yi du leer ci yow. Loolu dañ ko dindi ñoom, fexe ba xale bi buy tudd Alxuraan bi du ko tudd ci anam bu leer, araf bu nekk mu génnee ko fa mu ko war a génne. Njàng moomu nag tax na njàngum Sénégal, alxuraani Sénégal mën a bokk ci joŋante yi gën a kawe léegi ci àdduna bi, yi ñuy def ay Dubaï, yi ñuy def ay Malaisie, yi ñuy def feneen ci yeneen réew yu mag yi. Gis nañ ci ay doomi Sénégal léegi yoo xam ne léegi ña ngi cay am ay ngañaay. Waaye daaray cosaan yi ñoom mënuñoo bokk ca yooya, ndax ni ñuy jànge ak ni ñu yoree seeni donga mooy tax ñoom seeni xale mënuñoo bokk ca yooya. Léegi nag daaray internat yu bees yi moom fexe na, daanaka mën nañoo wax ne daal fexe na ba génne njàngiinu Sénégal mu dem ci bitim réew, ñu xam Sénégal ci wàllu njàngum Alxuraan, ñuy am ay champion ci ay góor ak i jigéen. Waaye nag ñoom joxuñ yitte wàllu bind ak luy saxal Alxuraan ji nii. Ñenn ñi sax ñu ngi ciy góorgóorlu, ndax bu ñuy julli weeru koor bi rawatina dañuy teg programme boo xam ne xale yi dañuy naafile, bu kii jiitee tey, bu ëllëgee kii jiite. Ñenn ñi dañoo taxawal ay école ci seen biir daara yooyu, boole ko ci programme bi ñu boole ci mooy xale bi mokkaloon day wëy di tariwaale Alxuraan. Yooyu moom ñu ngi koy def. Waaye liñ sobantal mooy wàllu bind, ndax xëy na dañoo jàpp ni jamono ji fi mu toll ci wàllu technologie, bind nii xëy na solo si bind rafet bind solo si demeetut noonu, ba tax ñoom ñu sobantal ko. Léegi moo tax ñoom duñ bind kaamil, ñu ci bari ci ñoom amul bind kaamil, daara internat yi amul beqi, wàllu boole yi tamit duñ ci liggéey. Kon amatul bind kaamil ci ñoom ci ñu bari ci yu mel noonu. Kon ñaari xeeti daara yooyu am na. Yalwaan tamit amul ci ñoom. Ci wàllu yoreen wi tamit, yoreenu daara yi tamit, daara ji tamit lépp nekkul ci benn loxo, dañu ko séddale, kenn ku nekk lañ ko dénk mu saytu ko ci wàllu daaray Alxuraan yi. Dundiinu xale yi tamit dañ leen di toggal ci biir daara ji, yalwaan amatul, du yalwaanu dund, du yalwaanu xaalis amatul. Xale bi ci biir daara ji lay nekk, léppam fi la koy fekk. Barab bi ñuy jàngee tamit du doonate ay sàkkete ki mbaar ak suufus beñ soo xamante ne ay fel da caa am, amatu ci. Dafay doon ay mbaar yoo xam dañ koo karele, yii ñu def fa ay ventilo, yii ñu def fa ay kii yu mel noonu. Wàllu kaaraangay xale yi tamit dañ cey góorgóorlu, ñu ci bari ci ñoom fu mu nekk nii ñu ngi ciy góorgóorlu. Am na ci ñoo xam ne egg nañ ci foo xamante ni seen daara dañ faa def caméra de surveillance, caméra boo xamante ni ñoom dañ koy booleeg seeni téléphone, di ko synchroniser ak seen téléphone. Nga xam ni yow sa daara boo fi yënduwutoon tey dem Ndakaaru wala nga dem Tambacounda wala foo mën a dem, ci sa téléphone da ngay xam liy xew ci daara ji. Xale buñ ko dóor, buñ fa dóor nga xam ko ak yu mel noonu, nga xam ne ngir gën a mën a bàyyi xel kaaraange xale yi ak seen wàllu wér-gu-yaram ak dundin. Yooyu yëpp am na ay soppeeku. Mooy ne kon léegi waajuru ndongo bi léegi mi ngi dugal loxoom ci wàllu njàngam doomam, ci wàllu dundiinu doomam, ndax bu doomam nekkoon ci këram léppam moom lay war, kon bu nekkee feneen war na ko fa fekk ca la koy dundal ak lay jàppandalal ña koy jàngal seenu dund. Looloo tax waajur yi léegi di fay weer. Am na ñoo xam ne 20 000, ñii 30 000, maanaam 4000, 6000, lu ne ci am daal ci biir dëkk bi, muy lu ama am solo. Yamatuñ ci loolu, dañoo am ak ubbeeku di jëflanteeg ay projet yoo xam ne yii nguur gee ko moom, yii du mbiri nguur gi, waaye képp ku leen bëgg a dimbale ca dal seen xel ñu mën a ànd ak yow. Moo tax ñu gis ci biir dëkk bi am na projet bu ñuy wax paquet, mooy boobu nguur gi la, am na fi ci biir dëkk bi. Am na projet bu ñuy wax PAMOD, mooy yi yeesal daara yi ak yi leen di jàppale. Yooyu tamit am na ci biir dëkk bi ci ay daara Alxuraan yoo xam ne ñu ngi jëflante ak moom fii ci biir dëkk bi. Waajuri ndongo yi tamit dañuy jàpp bu baax ci liggéey bi, rawatina jamono yoo xamante ni daara ji dafa am xew-xew. Kon loolu ci gàttal mooy wàllu daara yi Alxuraan yi. Alxuraan nag, daaray Alxuraan nag bu fi nekkee ba léegi di dund, ñu di ko tudd, nañ delloo njukkal mag ñi, kilifa yi julliti Sénégal yépp, ndax romb na ay rombuwaay yoo xamante ni mënoon na faa jaare far ba faaw. Waaye nag Yàlla comme que nee na moom moo wàccee Alxuraan ca moo koy sàmm, xam naa coobare Yàlla moo ci dox. Waaye bundu xatal lu xel du daj ci bundu xatal daaray Sénégal daj nañ ko ci jamono bi nga xam ne tubaab bi mi ngi ci biir réew mi.
Ci loolu rek duñ dugg ci détail ndax waxtu yu mayewu ko, waaye tubaab boobu ñu tuddee Faidherbe, lim fi def ci ay jéye, ci ay nasaxal, ci ay lakk ay daara, tas, rey, dàq, kenn xamul lu mu toll. Am na ñuy wax ni lu tolloog 40,000 daara lakk na ko, yàq ko, dàq, tas, 40,000, 40 000. Yooyu nag bi ci gën a fës, nga xam ne moom ba léegi Sénégal, taarixu Sénégal du ko fàtte mukk, mooy daaray Pire, nga xam ne dafa mujj.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين أخادي من قبل أوزارا.